Alhamdulillahi
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, wala képp kuy bëgg xasiday Serigne Touba yi, waa Daara Saalihiina ñooy ànd ak yéen ci waajtaayu màggalu 20 fan ci weeru Muharram, ngir waajal bis boobu ñuy fàttaliku ñibbisi Serigne Touba ci dëkk bu sell bi di Touba. Waa Daara Saalihiina ñoo leen indil njàng mu am solo ci ay xasida yu wuute ak ay daajin yu wuute, dëppale ko ak njàngu mag ñi, waaye indil leen itam ay daaj yu murite te méngoo lool ak njàngu mag ñi. Mu di xasida ak Mafaatihul Jinaan, daaju waa kër Sëriñ Masàmba, waaye jàng ko njànginu kër Soxna Faat Ja.
Ahbabtu rabbal
Asiinu Muxjamatan, daaju waa kër Sëriñ Masàmba.
Asinu mujamatan.
Yaa kitaabal karimi, njàngin mu murite, di daaju waa Daara Saalihiina.
Yaa kitaabal karimi anta
Waxul jaa alxaq, daaju Sëriñ Moustapha Kebe.
Wajjahtu lillahi
Wajantu lillaahi hamdan, daaju Sëriñ Mbàkke Jaañ.
Wajjahtu lillahi hamdan.
Li rabbin xafoorin, daaju Sëriñ Abdou Ken. Waaye daaju Fathul Karim bu murite, Daara Saalihiina fent ko.
Qaala qadiimul Mustafa Muhammadi.
Ahmadu qasidan liwaaji samadi.
Warham wa karrim wa karim Muhammadan.
Yaa man yawaddu man alayka tamada.
Masrabu Shaafi, ñu jàng ko daaju Sëriñ Abdul Xaadir Sëy.
Alhamdulillahi
Lilmisi wa sabari man kana fi hadarin aw kana fi safari.
Mbokk yi, njàng maa ngi noonu. Daara Saalihiina wisaare nañ ko ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ngir ngeen mën ko am. Ci Touba Daaru Xuddoos, mën ngeen a jokkoo ak Baye Saliou Seck ci 77 745 09, maanaam 77 7 00 45 09. Bu dee ca marché Ocass, Serigne Khadim Cissé, ambassadeuru Salihina, ci 76 383 11 52. Bu dee ca Dakar, Serigne Saliou Mou Salihina ci 77 613 58 02. Ca Mbour, Serigne Ousmane Sey ci 76 327 38 34. Ca Joal, ngeen jokkoo ak soxna Amina Tuxfatu ci 77 152 07 63. Fépp fu ngeen mën a nekk ci réewi Europe ak li ko wër, jokkoo leen ak Serigne Amni Moustapha Diop ci 0044 794 721 39 46. Mbokk yi, njàng maa ngi noonu, ngeen mën koo tàmbalee am 10 fan ci weeru septembre wi ñu dëkkmal, dëppoo itam ak waajtaayu màggalu 20 fan ci weeru muharram. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.